Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm mbokki internet yi safo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp seen bi. Bu leen fàtte abonné, bës cloche de notification bi, like vidéo bi. Moo ngi noonu, ñu daal di ñëw nag tey si vidéo bi spécial, vidéo bu am solo si loi amnistie bi nga xam ne nag amoon na fi jamono yi nga xam ne nag coow li bari woon na lool. Boobee loi nag, est-ce que nag nekkul ne dañ ko nar a raxas ba mu set wecc bu ñu tasee Assemblée nationale? Ndax kat nag loolu dafa mel ni mooy waaj a xew. Mu nekk nag événement boo xam ne ñu ngi siy jublu, mu nekk ay élection yu war a amaat. Loolu lépp nag si leen di ñëw ak ay jàngat yu ama am solo yoo xam ne amal nañ ko si tax ñu baree bari di wax que ne nag moom mi di Macky Sall ay mbiram dafa war a leer. Xam ngeen ne sax moom waroon naa ñëw Sénégal ndax doomam bu ñu doon maye mujjul teg tànkam fii si Sénégal. Ana lan moo ko waral, lan moo tax ñëwul, ndax dafa am nu ko fii xaar am déet? Du ñàkk tamit di leen si ñëw ak ay révélation yu ama am solo. Bu leen fàtte abonné, bës cloche de notification bi, ñu dégtal leen ngeen teewlu ndax Assemblée nationale buñ ko tasee loi amnistie bi dafay jaare tamit ñu effacé ko am déet.
Tubat nañ défendre ku leen neex, mais li xew bi Sénégal gii ñëpp xam nañ ñu mu demee. Dañ défendre ku leen neex rek, mais li xew Sénégal gii tout le monde sait comment ça s'est passé quoi. Te maanaam jaratul di ci ñëwaat parce que y a des vidéos, y a des images et les choses sont là et ont été claires. Gis nga ñi buñ ñu sonal te buñ ñu fàtt, si c'est Ousmane Sonko l'entière responsabilité, moom moo ne waa booy génn leen taal. Waa léegi nag ki nga xam ne moom il était le président de la République, daf benn contrat d'armement 45 milliards, jël petit buube mu buub suñu alal gi yëpp yóbbu 45 milliards yoo xamante ne amul traçabilité. Où sont ces armes là? Où sont ces armes? Parce que arme bi nekkul ci loxoy police, nekkul ci loxoy gendarmerie, te góob ma ne arme yi tamit yor na ko. Ñu naan ministère de l'environnement moom moo soxla ay arme pour xaw ma lan ak lan, jënd ay pick-up, ay pick-up jugee bi siège APR yëpp, ay nit yi ñu yor ay yet, ñu yor ay jaas yi, ñu yor ay gourdin, ñu daj ay pont, ñu génn fii ñu naan ñu bëgg ñoo toog fi di ñëw di wax ay waxi tappale. Ils ont raison de dire certaines choses kay. Moo tax Yàlla xam na ne man li mu bëgg affaire bi tribunal spécial spécial. Bassirou Diomaye Faye 31 juillet bi na rajaxe assemblée nationale, jël ñoom Coura Macky sànni ca xaj. Ñoom Coura Macky na jël Coura Macky, ñoom Coura Macky ak Abdou Mbow ak keneen ak keneen, ñeneen cuucu vaurien yooyu nga xam ne tekkuñ dara, ils n'ont rien fait pour ce peuple sénégalais là depuis combien x années ñu ngi fii nii seen législature bi dara jéemaluñ ko sénégalais yi ci lu baax, ba pare toog fi di fat nit ñi naan ay fii la xar yi jaar, fii la bëy jaar. Nañ leen jël ñu tax ñoom ñëpp sànni ci biti. Li tax ñuy kaas, xam nañ ne carrément à part assemblée nationale bis bu ko dissoudre, ils ne vont devenir absolument rien du tout dans ce pays là te ils le savent. Maintenant nag la meilleure manière mooy Bassirou Diomaye Faye 31 décembre, 31 juillet bii na rajaxe assemblée nationale bi, dem toog fee. Booy wax ñu naan non non, il faudra mu xaar ba septembre, amul fenn. 31 juillet bii la ñu am 2 ans. Il faut dire la vérité. Septembre bi du dara, day mel ni gone bu juddu lundi rek, dimanche nga bëgg koo, dimanche nga géntewaat ko. Booy dellu ci état civil ba, booy bind date bu mu judd kay lundi ba judd ngay bind. Donc 31 juillet bii na Bassirou Diomaye Faye jël ay responsabilités, tas assemblée nationale bii, ñu demaat vers des élections, am majorité, jël loi amnistie bii di sànni fële ca xaj. Te man li ma ci gën a neex rek mooy ñenn ñi booy wax ñu naan ay waaw, c'est-à-dire ay Didier Badji ak Fulbert Sambou dañ koo dugal ci loi amnistie bi. Ma ne ko yéen kay yéen a ngi feeñal seen bopp, parce que yéen fi taxaw ne carrément ñoom ils ne sont mêlés ni de près ni de loin dans cette affaire là. Après vous revenez nous dire que affaire Didier Badji ak Fulbert Sambou lépp ci biir loi d'amnistie bi la bokk. Lépp dana leer bu sooba Yàlla. Man kay li may ñaan Yàlla mooy 31 décembre ji Bassirou Diomaye Faye na jël assemblée nationale bi rajaxe ko, wax ji jeex. Après on verra la suite.
Loi amnistie boobu la ñu war a dëkkari sànni sa xaj fële. Non, gars yi loolu la ñuy xaar, dissoudre assemblée nationale bi, jël loi amnistie bi dëkkari sànni fële. Voilà, projet yi commencé nag. Waaw, non, loolu dañ ko fi jëlee ay loi amnistie bi. Man maa ngi déglu benn waa APR rek, xaw ma sax kan la ci, mu ne xaw ma loi amnistie bi dafa yóbbaale li fi xew mars 2021 ba le 2 avril, lépp la loi amnistie bi bu yóbbaale. Maa yaa ngi nax sa bopp de, Yàlla xam na ko. Bu dee da laa leer na danga ci taqe moom, lu fi xew da laa leer na danga ci taq ba nga fay say bor tax nga jéem waxtaan ak say mbokk. Xam naa laa kulli Yàlla justice dina ñoo def liggéeyam, Yàlla xam na ko. Man kii bi dama koy fàtt rek, mais sama juumul 2 heures lañ ko kii Sénégal lañ ko daloon, xamul Sénégal set, mais tur bi laa xamul quoi. Vidéo bi su ma juum maa nga noonu après daa ko dugal. C'est loi amnistie bi moo indi problème bi yëpp, mais baa lay may dissoudre assemblée nationale bu ñu ko dissoudre Voté waat ko ba bañ am majorité ba jël loi amnistie bi sànni sa xaj ba commencé projet yi commencé daw, dañ tal leneen lu dul ay wax.
Man de Yàlla xam na ne man loolu dama ni ma ko yàqamtee sax xamoo ci dara. Bassirou Diomaye Faye sànni na te jël na Assemblée nationale ba rajaxe daal di tànni sànni fële ci mbedd ba. Barki borom nit ñi laa la waatal de mooy commencé na jóg, commencé naa campagne man. Loolu commencé naa campagne. Ñi bi xoolal lijjanti affaire yi lu ma jaral nag danaa ko def ba pare dem Assemblée nationale yi, député yi ku ma ci mënti xam ci département de Mbour, bu ma toogee dama lay naan carrément on a fait une exigence. Voilà, on a fait une exigence. Booy ñu rey biñ leen bàyyi noonu ñu daal toog comme que dañoo ne tout ce qui a été fait de mars 2021 à février 2024 ci loi d'amnistie boobu lañ ko dëxëñ. François Mancabou mu ngi ci biir. Boobu jigéen boobu noonu ñu reyoon, gendarme yi tiire ko bal, Antoine Diome génn fii naan ay elisu gaala ko rey, tappale yooyu noonu ñu ngi ci biir. Booy ñu rey mois de mars ba tey jii ñu ngi ci biir. Didier Badji, Fulbert Sambou ñu ngi ci biir. Ak xaw ma kan ak kan ak kan ak kan ak kan. Kullu xum koo mënti dégg ci kaw suuf ñu ne mars 2021 ba tey jii torture yi dara la ñu dul bàyyi. Dégg xam nga gars yi dañoo yaakaar ne par exemple tey on va se limiter tout simplement ci ñu dóor. Kullu xum ku ñu mës a jàpp ci ab commissariat dóor la ba sa yaram ji métti, torture la loo xamante ne jaaru yoon, loi waxu ko fenn, ah billahi wala wa taala ci lay bokk te daañ ko lijjanti incha allahu rabbi. Daa dañoo yaakaar ne maanaam yëf yi ci lañ ko bàyyi. Booy bu ñu mës a jàpp commissariat mbaj dong mbaj rek laa wax de, ñooñu dana ñëw taxaw layoo ne la yii moo tax ñu mbaj, sans compter nag ñen ñi rey ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñi. Foo ñu bàyyi tappale, foo ñu bàyyi tappale. Waaw, bu dee da nga boo koy wax ne ñu naan la noo da nga yee fitna, waaye fitna gënta rëy jàpp doomu jàmbur dóor ko bal ci bopp mu daal ne këndang dee ba pare nga ne noonoo ki ko rey moom maasale rek amul problème ko ak loolu kenn waru ci yow. Loolu mooy ban façon ki ñu jàpp dóor ko ba muy bëgg a dee nga xam ne mënoon na faa jaar sax yaramam yàqu wala boog mu am ay problème bu nu wala mu jaaree fa génn àdduna, nga daay toog fii naan ay c'est-à-dire fii la xare jaar. Déet déet, kullu xum ku ñu mës a jàpp ci biir nag départ ci Pape Abdoulaye Touré, ci maire Amy Dia, imam Aline Badara Ndaw, lépp ci biir ña ko doon def loolu yëpp segam témoignage yi am nañ ci, danañ remonté waat historique boo xam ña doon def loolu, ñu laaj lan moo leen ko doon def loo ak kan moo leen ko sant ngeen ko doon def loo. Bu ñu paree ñoom ñëpp ñu daal di dëxëñ ñuus ci kaso bi ba pare jàll ci leneen. Erreur la nag ci benn façon parce que mënoon nañoo saytuwaat loolu noonu, mais du erreur parce que heure rendre compte bu jotee gëm naa ne ñi fi ne duñ ko protéger allah kulli xaal. Heure rendre compte bu jotee man loolu rek moo ma ci neex nag, parce que sanctionné en donnant l'exemple, directeur de police la, adjoint bu police, mais bis bu ñu demee ba naan nervi yi ñu dugal biir police ñu daal di soulever ces problèmes, cette problématique là, donte moom comme ni nga koy waxee il est directement impliqué, daañ ko woo teg ko taaj ko kay ne ko kay ka leeral, looloo ci ëpp solo. Erreur la nag ci nomination bi, wax dëgg Yàlla jar na ñu indigné wu ci loolu noonu, parce que ku mën a def lu toll noonu jël ay nit yoo xamante ne dara tous ay PAV. Man am naa ci benn boy boo xam ne noonu lañ ko recruté woon boo ba léegi mu ngi police, du ma bëgg du ma tudd turam balaa ma kaa exposé, mais du erreur la ci benn côté, mais c'est rassurant quand même parce que xam na ci dara te li gën mooy ñu ba ko ci côté boobu noonu. Bis bu ñu demee nag ba yëpp wala war a leer dina doonaat koo xamante ne moom mooy ñëw toogaat leeral lépp. Moo tax je m'en réjouis nag benn instant, d'accord ma ci woon, mais je m'en réjouis benn instant parce que gëm naa ne ñii fi ne duñ ko protéger te heure bu rendre compte jotee buñ ko cité ci nervi yooyu noonu ñu dugal biir police jox leen ay carte. Te man ma seetaanoon France 24 defoon ci benn interview, gendarmerie arrêté woon gars yi, benn waa ji toogoon ci moto Beverly bu ma juumut, ki kenn ki def ay rasta, ñu daal di leen di nangu ci ñoom benn pistolet bu ndaw nii, xaw ma foog naa PA lañ koy wax, xaw ma lan ak lan. Ñoom ñu daal di wane ab carte professionnelle boo xam ne ministère de l'intérieur moom moo leen ko defaral, carte police boo xam ne ministère de l'intérieur lañ leen ko. Te maa ngi doon déglu ay temps Clédor Sène doon wax lu mel noonu. Am na ay policiers nervi yoo xamante ne dañ leen a jël ministère de l'intérieur jox leen ay carte affaire yi, bu ma juumul nag noonu la ko waxee, bu ma juum ndax mën na maa juum ci ay kii parce que ba ma déggee loolu yàgg na. Mais incha allahu rabi moom dina doon ki nga xam ne il va nous éclairer la lanterne sur ça. Moo tax Idi erreur la de, mais erreur boobu réjouis-toi de ça parce que ça nous servira un.